Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Bàyyi rek nga ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci jotaay ci li nga xamante ni moom mooy yéenekaay yi.
Waaw, xam naa li nga xam ne nag tànn nañ ko ci xëtu njëkku yéenekaay yi, dañ koy tàmbaleek rek yéenekaay national bii di Le Soleil. Ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk Grand Prix du chef de l'État bi nga xam ne nag démb njiitu réew Bassirou Diomaye Faye mu ngi ko doon jiite fële sa Grand Théâtre National. Ñu nag en tout cas jox ay distinction ki nga xam ne moom mooy Bara Mbeng, nga xam ne nag moo jël bu ren bi di troisième édition bi ak koppar yu takku 20 millions ak nag ab distinction boo xam ne kon ci Ordre national du mérite la. Wante it ñeneen ñoo xam ne topp nañ ca ñoom it ñu jox leen ay neexal. Dikkaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy ab interview mag bu ñu am ak Diallo Diop di conseil spécial bu président de la République, muy wax nag ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Anta Diop mi nga xam ne nag ba suba tey bi ci la ñuy fàttaliku Soxna Fatima 39 ans gannaaw bi mu dëddoo àddina.
Ñu daal di ñëw ci L'Éveil.
Yéeni kaay ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk mbirum Farba Ngom. Nee nañ nag fi mu nekk nii lii di dikk dugg na en action, ndax nag jébbal nañ ko li nga xam ne moom mooy enquête ba. Wante it fësal nañ mbirum escroquerie boo xam ne nag mu ngi am ca Saint-Louis, ay 13 arnaqueurs yoo xam ne kon ci réseau QNet la ñu bokk. Soxna Fatima, gendarmerie daf leen teg loxo. Ba léegi fësal nañ suspension bu aide américaine bi nga xam ne nag daf ko doon amal ci Sénégal jaaree ko ci USAID, muy mbootaay loolu nga xam ne kon ci la ñuy jaarle seen i ndimbal ak nag impact bi nga xam ne nar na koo am ci li nga xam ne moom mooy fii ci Sénégal.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di yéeg ci kaw Tribune.
Ñoom dañoo fasal seen xëtu njëkk ba léegi li nga xam ne moom mooy lu toll ci 57 personnes yoo xam ne dañ leen arnaqué fële ca Saint-Louis ak nag 13 personnes yoo xam ne nag ñeent ay jigéen bokk na si te nekk ci mbootaay loolu xam naa di QNet la. Ba léegi kon teg nañ leen loxo, soxna Fatima, ci li nga xam ne nag moom mooy foofu le kon ca Saint-Louis. Dikkaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle bu màggalu ko Poroxaan ak nag Serigne Bassirou Abdou Khadir mi nga xam ne nag mu ngi woote ñu nag jaamu Yàlla te it liggéey.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di yegg ci L'Observateur.
L'Observateur dañoo fësal seen xët bu njëkk mbirum Farba Ngom ak nag ñi nga xam ne tudd nañ leen ci rapport scientifique boobu ak nag ay mbirum koppar yi détournement yi ni mel yu ñu ne toll na ci 125 milliards. Ñu ne nag fi mu nekk nii nag mbirum soit transmis bi mu ngi en attente. Boobu leen mbir sax, sunu Fatima, ne nañ enquête ba jébbal nañ ko li nga xam ne moom mooy Division des investigations criminelles.
Ñu daal di yéeg ci kaw L'Évidence.
Quotidien ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk ba léegi mbirum Farba Ngom ak nag mbirum trouble à l'ordre public boobu amoon fa nga xam ne moom mooy Agnam. Ñu ne nag ñett ci ndaw ya ñu jàppoon Agnam fi mu nekk nii bàyyi nañ leen ndax nag bénéfice di doute, maanaam daal dañoo amul luñ teg loxo luy wane ne kon def nañuy def ba ñu mën a leen a jàpp. Wante dikkaat nañ ci 74e édition bu màggalu ko Poroxaan amoon démb, ñu se doon sargal nag ki nga xam ne moom mooy Maam Jaara Bousso di waajuru Serigne Touba. Ñu ne nag ab dund boo xam ne la, dund boo xam ne la sax, Soxna Fatima, ci jaamu ko Yàlla ak nag ci sellal sax la ko def, donte dund bu gàtt la. Ak it li nga xam ne moom mooy mbirum Moustapha Tall diggam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa SGBS. Ñu ne ay koppar yoo xam ne dafa toll sax ci 5 milliards, kii di Moustapha Tall di ko accusé ñii di banque bi, wante it yóbbu na leen ci kanamu yoon.
Aha, ñu daal di yéeg ci kaw Vox Pop.
Ñoom dañoo fasal seen xëtu njëkk mbir bi nga xam ne kon lii di ministère communication génnewaat na kon ay liste de presse reconnue. Ñu ne nag lu toll ci 258 organes reconnaître nañ leen ci sax booy xool 639 yoo xam ne dañoo enregistré wu. Soxna Fatima, ñëwaat nañ it ci chef de l'État mi nga xam ne démb mu ngi doon célébrer les enseignants fële ca Grand Théâtre.
Aha, mu nekk lu am solo.
Xanaa rek buñ ci toftoflee kon beneen yéenekaay buy Cheikh Anta Diop di dikkaat ci li nga xam ne mooy héritage vivant bu Cheikh Anta Diop, muy nag ay doomam ku ci mel ni Cheikh Mbacké Diop, kii ñuy woowee Jomo Kenyatta, Samori Touré ak nag Massamba Diop. Soxna Fatima, ñu nag ñoom ay héritage vivant lañ légende bile di Cheikh Anta Diop.
Aha, mu nekk lu am solo. Donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom mooy xëtu yi bokk ci yéene kaay.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.